Waxee kii di Ahmed, noonu la ko fësalee ci xëtam bu njëkk. Vox Populi moo àddu ci lu yaatu lool ginnaaw ba nga xam ne jot naa taataan yenn ci ay kàddum, jàpp ne Ousmane Sonko jot naa persister ci li nga xam ne moo ñeewal wàllum accusation yi nga xam ne jot na koo teg ci kanamu ñenn ñi nga xamante ni daanaka dafa jàpp ne liste la yoo xam ne Macky Sall moo ko jot a parrainé, ba tax na lépp loo xamante ni daanaka ñu ngi koy wekk ci wàllu wi daal, bu fekkente ni lu war a mën a gën a jëmale askan bi wala ñu mën ko tànn ci wàllum li nga xamante ni moo daal xàjj ak sent mu am ci li nga xam ne moo di kujje gi, ku demul ci liste bi nga xam ne moo di wàll wala bu Yewwi Askan bi yaa ngi nax sa bopp. Li ni mel nag gën na koo dëggal ci ay kàddu. Vox Populi moo dellu si waat ci wàllu wi ne malgré réaction bi nga xamante ni jot naa jur daal lu jëm ci wàllum outrage ak tontu yi nga xamante ni jot naa fës lool, neen daal moom Ousmane Sonko ci kàddum la nga xamante ni jot nañ koy mooy que ni certain naa fa am ñoo xamante ni daanaka la ñu bëgg mooy ñu daal leen dégg wala ñu am benn taxawaay, ba tax na li ñi nga xamante ni jot nañ ko encaissé di ne nekk loo xam ne lu ñuy souffrir moom lay daal di doon. Loolu nag moo indi jafe-jafe yi nga xamante ni jot naa am wala ñàkk jaar taal bi nga xamante ni jot naa juddu ci seen diggante, ndax ñu bare bari ci ñoom daal nekkuñ lu dul ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Macky Sall. Ci waxtu la ñenn ci ay doomu aadama tamit fokk na fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Rufisque, ñenn ci ñoom ñu ngi ci ay jafe-jafe fa nga xam ne moo di ca Kounoune, ka père de famille bu doon évacuer la nga xam ne moo di ndox moom moo mujjee ñàkk bakkanam ci anam yoo xam ne doy na waar lool ci waxtu la fekk itam li nga xam ne daanaka moo di ca Guy Marius 2 daal ñenn ci askan bi calvaire bu métti métti ñu ngi koy dund ci lu jëm ci wàllum mbënd mi, Ahmed.
Babacar, cell mag du ay nelaw, waaye cell ñi nga xamante ne ñoo di farandoo yi Macky Sall daal ne yéem waa Walf Quotidien.
Mun tax ni mu def ci am njàngat bu yaatu lool ba dana lim sax ay tur yoo xam ne bari nañ te wuutee, jot na cee bokk Mame Mbaye Niang mi ñu jàpp ne moom daal jot naa disparaître catégoriquement ginnaaw weeru janvier ba ndégi ne ñu ko nemme ko, kenn déggu ko fenn, ndax kenn déggu mu wax ci li nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum politique bi ni mel. Mu ne day Macky Sall fu mu toll nii ci waxtu yi la gën a soxla ñi nga xam ne daanaka ñoo nekk ay guerre katam, ndax ñi nga xam ne ñoo ko daan taxawal ci plateau télévisé yi, daan tontu ci lu bare bare ci li nga xam ne daanaka moom moo nekk ay kàddu daan yëkkati ci moom, ñu nekk ay défenseur. Ba ndégi nag yemul ci tur bi ni mel, ndax jot na ci yokk ñoo xamante ni bari nañ lool. Nee na Seydou Guèye mi nga xam ne moom tam moo di porte-parole jot nañ ko dégg lool, gën nañ ko dégg ngir mu àddu ci li nga xam ne moo di wàllum défense ci président de la République. Moom tamit fan la réer mbër, ndax keneen koo xam ne moom tam jot naa bokkee ci wàllu nee na ba ndégi ni gaa ñi ñoo ngi xaarandi ani kañ rek lay wax ci la nga xamante ni daanaka mooy taxaw bi nga xamante ni waroon na ko mën a am, di bokk daal ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekk ci bile kujje, waaye tam bokk ñi nga xam ne jot nañoo bokk ak Macky Sall ci lu jëm ci wàllum campagne bi nga xam ñu ngi koy amal te ñu féetee ci Benno Bokk Yaakaar. Lu bare bare jot cee manqué, ba ci sax na Yakham Mbaye mi nga xam ne jot nañ ko cité ne moom tamit waroon naa mën a am bi la taxawale, waaye yàgg na loolu kenn déggatu ko, te ñoom ñëpp ci défenseur président de la République dañu toog, Ahmed.
Lux mbóotkat yi di waa Enquête yéenekaay tey ci liste yi lañ daal di dugg def ci seeni lux mbóot, di ñu xamal ne daal jigéen ñi dañ leen a beddi bu baax a baax.
Bu baax a baax. Li ni mel moom la ñu jot a nemmeeku ne ñoom daal seen lim dafa néew lool ci li nga xamante ni daanaka moom moo nekk wàll wi ni mel. Ba tax na Enquête quotidien def ci lamet ak l'enquête boo xam ne yaatu na lool ne participation ci lu jëm ci wàllum législatif yi, jigéen ñi ane lan moo tax dafa mel ni ñoo xam ne dañ leen a marginalisé ci wàll wi ni mel, ndax li si ni mel buñ ko nemmee ko bu baax a baax da cee bokk ñi nga xam ne daanaka ñaari jigéen kese ñoom la ñu nemmeeku ñu nekk tête de liste. Gën caa fës ki nga xamante ni moo di Mimi Touré ak liggéey bu am solo bi nga xam ne mënees na jàpp ne mu ngi koy def ci këru Benno Bokk Yaakaar. Bokk na ci nee na daal ci 238 tête de liste yi nga xam ne jot na am ci wàllum départemental ci titulaire yi daal, nee na nañ ci nemmeeku nekkul dara lu dul dara li nga xam moo di ñaari jigéen. Li ni mel nag am loo xam ne mu ngi koy firndeel ne jigéen ñi dañ leen beddi ci li nga xam ne moo di boobu la tànneef. Jot cee bokk tamit Rufisque, Guédiawaye, Kër Massar ak ñeneen ak ñeneen daal dafa mel ni daanaka ñoo gën a sauver sax li nga xam ne moo di honneur bi, ndax ñoom ñoo ëpp ñi nga xam ñoo am ay représentant ci ñi nga xam ñoo di ci biir département yi. Te li mel la koy gën a fësal jot na cee bokk taxaw bi nga xam ne ñoom jigéen ñi ñu ngi koy wane, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi gën di fës ci li nga xam ne moo di sab campagne, Ahmed.
Ñu dem xooli ji L'Observateur, ay gëtam tey fu mu ko teg. Dafa mel ni borom L'Observateur la xëy daal di bàcc ci xët gu njëkk ji ak waxtaan bu yaatu wa.
Ginnaaw ak waxtaan bu yaatu bi nga xam ne jot na koo sekk ak moom moo ni day du biir Sénégal, waaye ci ab tournée internationale bi nga xamante ni mu ngi koy amal ca wetu Toulouse, foofee la sekkee ak moom waxtaan bu yaatu lool. Suñu naataango yu L'Observateur dala dellu si waat ci ki nga xam ne moo di Youssou Madjiguène Ndour ak tolluwaay bi nga xam ne jot na ko am ci wàllu musique, waaye tam Bercy ba nga xamante ni jotoon na ko génn, jot na ci àddu xam ne daal satisfaction gu mat sëkk jot na ko am ci la nga xam ne moo di boobu la ndaje. Leneen loo xam ne jot na ci àddu moo di lu jëm ci wàllu politique, moom mi nga xamante ni moo daal Youssou Madjiguène Ndour pare na sax dellu si waat fi nga xam ne moo di Sénégal rien que pour amal ab votam ak maa ngi ko wuti ndam li ngir Benno Bokk Yaakaar. Noonu la ko duppee ci xëtu yéenekaay bi L'Observateur. Jot naa dellu si waat nag ci lu yaatu lool ci la nga xam ne daanaka moo jëm ci wàllum campagne bi, violence yi nga xam ñu ngi koy nemmeeku, anam bi nga xam ne mu ngi amee. Moom Youssou Madjiguène Ndour jot na ci àddu di xam ne bu baax a baax kan daal moom ci jëm boppam fu mu toll nii la nga xam ne gën na ko fësal daal mooy que ni jàmm ak salaam ji nañ ko wéyal, bu fekkee sax ay yëngu-yëngu jotoon na am ci ndorteel gi, teewul li ni mel nag mu jën a apaisé wu bu baax a baax ba nañ koy wéyalee. Ba tax na mu ci xam ne bu baax a baax que ne taxaw bi nga xam ne moo ci war ñëpp nañu delluwaat xam ne benn Sénégal moom moo am taxaw bi nga xam ne war na ci mën a am, nañ ko continuer bu baax a baax. Leneen loo xamante ni yéenekaay bi jot nañ ci àddu, Ahmed, moo di lu ñëw wàllum force spéciale ak nga xam ne jot nañ koo tegandi loo xam moo di Pape Mamadou Seck, ginnaaw ak coro ba nga xam ne fekkee nañ ko ko. Keneen ka ñu jàpp ne tam moo ko yóbbee woon ci boobu la kër moomu daal dafa nekk amal fa ay bés daal, moom tam jot nañ koo tegandi loxo. Lépp bokk ci l'enquête bi nga xamante moom mooy am solo lool te ngir gindi rek la nga xam ne moo di ab rëccëm ak tamit taxawaay ba mu fa amoon, Ahmed.
Dañuy dem biir assemblée, waaye gi weesu muy 13e législature bi moom la ñuy dem xool ji ak li nga xamante ni moom mooy ay musiba ki ñaawteef ya fa xewoon.
Bari nañ lool te wutee la mu indi ci askan bi ay ëlëm lool moom la leen def. Ñeneen ñi posé wu nañ ay question ani nan rek lañ mën a comprendre jëfi ni ni mel. Tey mooy quotidien moo amalu témoignage bu am solo lool.
Ci Assemblée nationale bi nga xamante ni jot nañ ko génn, jàpp ne dafa di mbir moo xamante ni ba ca gën a fës te ca bokk ci lu jëm ci wàllum faux billets yi nga xam ne indi na ay jafe-jafe yoo xam ne askan bi kenn mënu xamante fa muy mujjee. Mooy de bu fekkente ni ñenn sax ñu ngi posé ay question, ana mbir mi fan la mujjee ba ndege ni kañ ca duut ab baaraamu tuuma teew ne nañ koon kirtib daal di ko dugal ci ndungu siin. Waaye na mu génnee ba léegi question yi tamit teewul mu ngay wéyandi. Yeneen question yoo xam ne mu ngay wéy mooy ci lu jëm ci wàllum passeport diplomatique, jot na cee bokk passant ci lu jëm ci wàllum accusation de viol bu Ousmane Sonko, leneen la nga xam ne jot na cee bokk daal moo di mbir yi nga xamante ni bari na lool te wuute. Li ni mel nag di fësal bu baax a baax ka ne gaañi daal au delà scandale yi nga xamante ni jot nañ koo def seen liggéey sax, ndax nekkul loo xamante ni lu bare bari jot na cee desandi, ndax nombre de voix yi nga xamante ni jot nañ ko raté leen ci askan bi ñu ngi ci posé ay question, lu bare bari dafa des ci wàll wi. Loolu nag fekk si waat li nga xam ne mooy yenn ci ay jafe-jafe yi ñu am la nga xam ne moo di xaatim ñu war a mën a amal askan bi di ci xaarandi régi ci lu jëm ci wàllum projet de loi bu bokk ci wàllum góor jigéen tam jot a indi jafe-jafe boo xamante ni mën na sëkk lool. Ñu bare bari da jot ci amal ab taxawaay, moo di témoignage bi nga xam ne Témoin quotidien jot na ko xëy na ko yàcc ci xëtam gu njëkk, Ahmed.
Bés bi le jour la ñuy dem xool ji ak ki nga xamante ni moom mooy Mary Teuw Niane, mu ñuy xamal ne daal moom dafa mel ni daal ku nekk ci biir nguur gi ba pare di ci xëpp li ci suuf.
Jot naa yëkkati ab jonkan ba nga xam ne amoon na ko ci kuréel bi ñuy woowee Benno Bokk Yaakaar, ndax moom ci jëm boppam daal fa nga xam ne fa la féete woon, Ahmed, noonu la ko dal rek teggi ay tànkam ak i loxoom ba mu set wecc. La koy gën a firnde nag bokk na ci démarche bi nga xam ne ci wàllum bind mu ngi koy amal lu ci bare bari daal demee na loo xamante ni daanaka luy tàllal li nga xam ne moo di groupe Macky Sall. Ginnaaw lu na jot na cee teg beneen acte boo xam ne gën naa am doole lool, moo di démissionné ci poste ba nga xam ne moo di PCA ba mu nekkoon di Petrosen Holding. Moom ci jëm boppam nag li ni mel gën kaa fësal ginnaaw ñu nga xamante ñu bare bari lañ nekk ci alliance bi nga xamante ni moom la am mu di ànd ak Mary Teuw Niane bi ni mel foofee ci diwaanu Ndar Géej jot nañuy seppi seen ay tànk ngir fas yéene jàppale ñi nga xamante ni daanaka ñoo féetee ci benn, ñi nga xam ñoo féetee ci Yewwi Askan bi. Li ni mel nag jot naa gën a tax Bés bi le jour jàpp ne ki nga xam ne moo di Mary Teuw Niane daal du kenn koo xamante ni daanaka la ko gën a yitteel fu mu toll ni bokk na ci doxalin réew mi ci ne mu gën a amee solo, ba tax na ginnaaw bi mu tekkee ndombal tànkam jot na ci yokk li nga xam ne moo di accompagnement bi mu fas yéene amal, waaye tam woote li nga xam ne moo jëm ci wàllum vote ngir Yewwi Askan bi. Li ni mel nag di dellu siwaat bu baax a baax taxaay bi nga xamante ni jot na ko am, ndax moom tamit jot naa topp li nga xam ne moo di tànkam ak doxalinam ba nga xamante ni jàpp na ne moo ko yóbbee ci lu jëm ci opposition bi, ndax lu bare bare lu muy taxawal loolu rek moo ko tax a yitteel. Leneen loo xam ne jot naa yitteel bi li coalition moo di seen tête de liste titulaire bi nga xam ne moom moo nekkoon maanaam suppléant bu Ousmane Sonko. Fu mu toll nii tembe moom daal amul dara loo xamante ni boobu moytu la du ko teye dégg li nga xam ne moo di député, ndax nga xam ne moo di portrait Omar Sy moom la dellu si waat nañ ci bu yàgg lool ne nañ daal gaañi bu fekkee jot nañ ko ëmpale tamit ab cadre la boo xamante ni bari na loolu loo xamante ni jot na ko, ndax ci jëm ci wàllum aviation civile ci la yëngatu te am na ci ay ndombal tànk yoo xam ne am na solo lool. Teewul ndaw gi nag la nga xamante ni jot na ko nekk ci wàllum jeune tamit jotoon na abbu tànk ki nga xam ne moo di Sadio Mané, ndax taxaay bu am solo bi nga xamante ni jot na ko am, waaye tam gëm ak mën football bi nga xam ne jotoon na ko mën, Ahmed.
Turbine yéenekaay sax Mary Teuw Niane bi nga doon waxtaane la jël daal di koy aj ca kaw a kaw turbine ba di ñu xibaar ne moom daal xeex nga nga xamante ne nii ak lànk gam doon lànk troisième mandat mu ngay xëy di ko wéyal ba léegi.
La ko gën a firnde nag jot na cee bokk yokkee nga xamante ni jot na ko def ci boobule parti politique ngir dellu si waat fi nga xam ne daanaka moo ti ci beneen kuréel gu yees. Mary Teuw Niane ak lu jëm ci wàllu mouvement bi nga xamante ni bu fekkee sax jot na am échec boo xamante ni bu mag a mag la ci li nga xam ne daanaka moo jëm ci wàllum liste yi, moom teew na fu mu toll ni fas yéene na ko gën a firndeel ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum vote yi, ndax jot naa woote ngir ñu amal ab vote ci lu bokk la nga xamante ni moo di waa Yewwi Askan bi. Li ni mel nag nekk loo xam ne yàgg na ko dëggal gi li yoon nag dafa mel ni dem na ci wàllum confirmation, ndax génn bi nga xamante ni jot na ko génn ci lu jëm ci wàllum Benno Bokk Yaakaar wala sax ci tabb gi nga xam ne Macky Sall jotoon na kaa tabbu, lu bëri bëri da koy firndeel. Keneen koo xam ne mu ngay gën di firndeel boppam ci taxawaay bi nga xamante ni jot na ko am te mu daal di ko duppee maanaam tournée boo xamante ni bu trompette la, moo di ki nga xam moo nekk Bougane Gueye Dany ci lu jëm ci wàllum troisième mandat, ndax lépp loo xamante ni jot na ko mën daal mu ngi koy def ngir ñenn ci askan bi xippiwaat seen ay gët xool, ndax moom jàpp na daal jox majorité li nga xam moo di Macky Sall ca fële ca assemblée dina bokk ci la nga xamante ni mën na ko may doole ngir rek mu dala delluwaat fa nga xamante ni daanaka moo di jëm ci wàllum troisième mandat, ndax moom jàpp ni loolu nekk na la nga xam lu ñu war a mën a xoolaat la, ndax bu ñu ko defee rek dinañ fi jur li nga xam ne moo di am musiba baabu kumba, Ahmed.
Ca ñu dem naan ndox daal di wéyal li nga xamante ni moom mooy revue de presse bi ak Le Quotidien yéenekaay mi ñuy xibaar ne Sen'Eau daal fi mu toll nii am na yëngu yu fa am, waaye grève wa daa mujjee tàbbi ca géej.
La koy waral mooy que ni syndicat yi nga xamante ni ñoo ëpp doole nekkee ci kuréel bi ni mel wala ci Sen'Eau, ñoom seen jëm bopp dañoo démarqué wu catégoriquement ci li nga xam ne moo di mot d'ordre bi ñenn ñi woote. Loolu nag indi na ab ñàkk déggoo ba nga xamante ni muy gën a may doole mooy ñi nga xamante ñoo nekkee ci yooyu syndicat, ndax la nga xamante ni moo di seen doole ak taxawaay ba nga xam ne jot nañ ko am. Ñenn ci ñoom daal dañoo gëm bu baax a baax que ni bu fekkente ni ab mot d'ordre la boo xamante ni jot nañ ko woote tam moo ngi datoon ci atum 2017, te ndeke ni ñenn ci ñoom jàpp nañ ne daal du am benn yoon boo xamante ni lu xewoon ci atum 2017 ni leen yóbbee ba ñu amal ay banque yoxo ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum jëflante ak dem ak dikk wala doxlante bi nga xam ne war naa mën a am ci bi nga xam ne moo di entreprise bi di Sen'Eau. Jot ci dellu si wàlla direction bi nga xamante ni moom moo yor ci lu jëm ci wàllum séddale ndox mi, mu ngi rassuré bu baax a baax, xam ne ne ñenn ci ay copp-copp doomu aadama ñoom ñoo fas yéene amal taxalin bi ni mel, te li ni mel daal nekk na la nga xamante ni daana ci indi ay saafara ci ne mu gën a ku nag lépp loo xamante ni dinaa jëm ci maanaam wala nge li nga xamante ni moo di ndox mi ak wala ngaan moom daana ci war a mën a juddu, ndax taxaay bi nga xam ne moo ci war gaañi dinañ ko wéyal. Ci waxtu wala jot naa amal li nga xam ne moo di xippi gët fa nga xam ne moo di ci géej, waaye ne campagne bi ni mel daal.
La nga xam ne gën na ko amal moo di yaay Yewwi Askan bi, ñoom seen taxawalin moom moo riir mër, amul dara loo xamante ni jot na faa feeñ foofee ci diwaanu Géejawaay ne seen ay ndaw ñoo dal di tasaaro, waaye ñi nga xam ñoo féetee ci Benno Bokk Yaakaar, ñoom seen liggéey am na solo ba yegg ci lool, ndax ñoo koy def seen kéem kattan ngir jouer ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum proximité. Li ni mel di gën a dëggal bu baax a baax ñenn ci ay ndaw ñu féetee ci Yewwi Askan bi seen ab tasaaro, waaye ñi nga xam ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar seen ab dajaloo, Ahmed.
Babacar, gannaaw 2 at ba mu fi dëddoog léegi, Babacar Touré, tey Sud Quotidien dafa xëy di ko delloo njukkal.
Mu nekk loo xamante ni métti na lool, ab tiis la boo xam ne ñenn tamit ci ay doomu aadama ñi mu jotoon a jege wala ñi sëkk ak moom ci lu jëm ci wàllum liggéey ba ndëgg ni pare gu ñu ngi rek fàtte li nga xamante moo di kanam wala jëmu bi ni mel ak jëfin yi nga xam ne jot na ko am file ci réewum Sénégal. Sud Quotidien moom moo dellu si waat ci wàll wi 26 ci weeru sulet atum 2020, 26 weeru sulet atum 2022, 2 ans déjà bi nga xamante ni moom Babacar Touré jot naa quitté fi nga xam ne moo di Sénégal. Mu ni de ñi nga xam ne jot nañ koo jege jot na cee bokk Mademba Ndiaye mi nga xam ne taskatu xibaar la, nekk ancien maanaam secrétaire général bu SYNPICS, dellu si waat ne Babacar bokk na ci ñi nga xam ne daanaka liggéey bi gën a am solo fi nga xam ne moo di biir Sénégal ci lu jëm ci wàllum presse jot nañ ko amal, waaye rawatina taxawaay bu am solo bi nga xam ne jotoon na ko am foofee ci diwaanu Ndar Géej. Keneen koo xam ne jot na àddu ci wàll wi, ab formateur en journalisme moom lañu wuyoo, mu di Tidiane Kassé, moom tam jot na àddu ne Babacar Touré moom mooy première personne bi nga xamante ni ci lu jëm ci wàllum pratique ak diffusion ci wàllum ordinateur ci wàllum journalisme bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko njëkk implanté fii ci Sénégal. Loolu di gën a fësal bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne jotoon na ko am ci lu jëm ci wàllum ñaw, wàllum démocratie ak wàllum jokkalante ci wàllum mbokk, ndax moom la ko gënoon a jiital jot na cee bokk wax loo xam ne du gaañ kenn te dina mën a nekk loo xam ne luy jëriñ askan bi lay doon, Ahmed.
Buñ ci noppee ñu dem xoole ji suñu jantum réew. Tey mu nga xëy di wawal li nga xam ne moom mooy inondation yi, waaye di ñu jox xibaar boo xamante ne nii daal dinay neex su fekkee dëgg la.
Xuus jàll, ñàkk xuus jàll, li ni mel bokk na ci la nga xam ne jot na ko indi. Directeur général bu ONAS moom moo àddoo ci wàllu wi ni mel, mu ngay wuyu Ababacar Mbaye, ndax moom la mu jàpp daal mooy que ni ki démb ak tukki nemmee ko bi nga xam ne jot na ko am sur le terrain, moom daal la mu nemmee ko mooy wàllum curage bi nga xamante ne defoon nañ ko ci lu jëm ci wàllum canalisation bi, am na lu bare bare la nga xamante ni jot na ko yokk ci wàllum impact, ndax nee na daal lu bare bare ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum mbënd mi jot naa wàññi ko bu baax a baax ci biir Ndakaaru. Lu koy gën a firnde nag mooy que ne doxantu ba nga xam ne jot na ko amal, ndax neen mu nekk ne yenn ville yi daal dafa mel ni sec dëgg moom la def, amul dara loo xam ne lu jëm ci wàllum ndox la nemmee ko nañ fa mu di ab tata. Suñu jant yoon jot a dellu si waat ak titram ci xëtam gu njëkk daal dellu si waat na apport bu décisif moom la am ci li nga xam ne moo di ouvrage yu ni mel, ndax ouvrage yooyu la dina indi li nga xam ne moo di apport bu am solo ba tax na ñi nga xamante ñoo di ñenn ci askan bi dootuñu dégg li nga xamante ni daanaka moo di woy tëmb, ndax fekk na ci askan boobu la ñoom seen jëm bopp jot nañu gis seen bopp ci lu jëm ci wàllum courage mu wéetee lool ak la nga xamante ni moo di taxaay bi ñuy nemmeeku gaañi tëmb ak a fanaan ci biir ndox yi, Ahmed.
Ñu dem xool ji wàllu tàggat yaram, dem ba Paris Saint-Germain fekk fa ñaari doomu Sénégal yi ci stade yéenekaay.
Idrissa Gana Gueye wala Abdou Diallo, ñaar lañu ci li nga xamante ni daanaka moo di taxaay bu am solo. Ñoom nag indésirable noonu lañ leen duppee fa nga xam ne moo di ci club bi ni mel ak désirable la ci mën a am daal mooy que ni ñu baree bari seen wàllum taxawalin war nañ ko mën a am bu fekkente ni seen coach wala ñenn ñi nga xam ne seen jege ñaale la féetee ci équipe technique bi nga xam ne daanaka moo di Paris Saint-Germain, seen bëgg-bëgg ak seen yéene est-ce que nekkuloon na ñaar ñi dala aale, waaye dégg ni boobu moo dinañ nekk ñaar ñi nga xamante ni dinañ desandi ab saison fa nga xam ne moo di Paris Saint-Germain. Li ñu jot a waree ci li nga xam ne moo di pré-saison bi dafa mel daal jot naa convaincre bu baax a baax, waaye nag dafa delluwaat li nga xam ne moo di renversé lu jëm ci wàllum tendance yi. Kon mu mel daal ay performance yoo xamante ni am solo lañu jot ko amal ci tournée Japon bi, te loolu dina dellu si waat bu baax a baax ci trophée champion yi tamit dinañ ci am la nga xamante ni daanaka moo di ab décisif boo xamante ni bu am solo la ngir convaincre ki nga xam ne moo nekk Christophe Galtier di seen coach bu bees bi. Ca gën a wàllu googale keneen moom tamit jot naa convaincre li nga xam ne moo di ab réew lëmm wala lu jëm ci wàllum championnat, Sadio Mané moom lay wuyoo ca Bundesliga ba, ndax taxaay bi nga xamante ni jot nañ ko amal, ñenn ñi jàpp ne maanaam humilité bi nga xam ne jot na ko am lu bare bari dina ko ko apporter wala mu jot ko jox ba tax na askanu Sénégal mën ci gis nag bopp, waaye rawatina Coupe du monde ba nga xam ne ñu ngi koy waajal, Ahmed.
Ayca, buñ ci noppee ñu dem xool ji suñu làmb tey lu mu xëy làmb.
La mu xëy làmbool moo di lu jëm ci wàllum rinkum bi nga xamante ni moom moo war a dox ci diggante ñaar ñi, combat ba, kàddu yi ak lu jëm ci wàllum jëxin ji, mystique bi ak lu jëm ci wàllum weccoo bi ba ndëgë ni daal mu ngay wéyandi. 7 fan ci weeru août la fas yéene am ñi dàbbaliwaat ko. Li ni mel nag daana yóbbee ñenn ñi nga xamante ni jot nañoo jege lool, moo di Gris Bordeaux ci jëm boppam moo war a agressé ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2. Ki àddoo ni ni mel nag du kenn ku dul Khadim Ndiaye, ndax moom jàpp na ne combat bi ni mel daal fu mu war a mën a amee faaw ab lorante da ci am, waaye tam gaañi seen jëm bopp ñu amal rinkum boo xam ne bu am solo la, ndax neen daal faaw mu bàyyi li nga xamante ni moo di wiiram ak la nga xam ne moo nekk taxawaayam ci fa nga xam ne moo di boobu la arène. Te li ni mel nag ngir mu mën a nekk loo xamante ni lu antu la, faaw kenn ku ci nekku ne wane boppam. Waaye daal la nga xam ne jot na ko gis te mu leer ko mooy que ni Balla Gaye 2 moo nekk maanaam favori ci bile combat. Gris Bordeaux tamit da ko ñeme bu baax a baax, te lu nekk na la nga xamante ni ab prox ndollu la ngir ñi mën a xam fu wanent di mujjee ki gëtam, waaye ci avantage yu kan arbitre bi noppee daañu ko xam incha allah. Ji ma gënoon fës ci xëtu yéenekaay, Ahmed.
Combat bi nag, combat bi neexuma dara.
De toute façon, comme man maa ngi laajte ba léegi ku daanu nañ ma ko jox.
Gris waa Fass moom laa Moom laa faral. Balla sama dëgg yàlla sama waaye la, bëgguma mu daanu.
Mais y a un problème aussi, parce que ñaar ñi ku daanu nañ ma ko jox, ça veut dire que ni yow tamit di nga amaat problème pour far, parce que ku daanu dañ ma ko war a jox.
Yow léegi ñaar ñi ku daan nga bëreeg moom. Loolu kay aw ma si benn problème lu dul jëndi perkal préparé sama jaxal. Beneen problème aw ma ko ci.
Kon nañ ko fomm ba déwén, incha Allah.
Yaakaar naa moo gën nag. Merci beaucoup. Maa ngi nuyu gars yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun. Idrissa Silla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aliou Blues Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nee na ñun ñooy Sénémaki. Merci beaucoup, Aliou Blues.